أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Alhamdulillah, ñu ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal suñ njiit ñi xiiwal ak Yàlla ak mucc, di tawassulu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla taas ñu ci barkeem ak leeram, may ñu imaan bu dëggu. Tey ñu nekkoon ci guddi wala ñuy waajal boog nisfu Shaabaan. Nisfu Shaabaan mu ngi tolloog bisab ëllëg di dimanche, tolloog 28 fan, mooy 28 mars 2021. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama indi na ay ahadis yu bari ci ngeneelu Shaabaan. Shaabaan bis la boo xam ne Yonent bi tànnal nañu ci ñett fan yoo xam ne ku ko xoor, nee na dafa mel ni woor nga sa jamono yépp, muy 28e jour, dégg nga, ak 27e jour ak 29e jour, 28 fan, 28 fan, 29. Nee na képp ku ko woor am nga njéggalug Yàlla, Yàlla jéggal na la sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Ñu jëlee ci Cheikh Ibrahim, walahu aydan zaadahu llahu faydan. Bàyyi tënkal ñu xadis yooyu ak riwaaya yooyu, nañu fi laylatin min nisfi Shaaban nuqil fadailun yaxsu ilayha man aqal. Bàyyi nee na toxaleef nañ fi laylatin min nisfi Shaaban, ci guddi genewal ak Shaabaan, mooy xaajug weeru Shaabaan, fadailun ay ngeneel, yaasu yoo xam ne dana jumu, maanaam dana leeral, ilayha ñeel koo xam ne man aqal am na xel. Mu ne am na ay ngeneel yu ci ne, ay leer yu ci nekk yoo xam ne dana leeral ku am xel, wala dana leeral ku taxawee bis boobu ci ay naafila ak i jaamu Yàlla. Mu ne fa inna man salla bi tilka leylati, ku julli ci guddi googu di nisfu Shaabaan, tolloog dimanche 28 ci weeru mars ni ki suba, ma ata rakaatin, 100 rakka, fi kulli rakaatin, ci bépp rakka bu ne, mu ne fatihatul kitaab, da ngay jàng fatihatul kitaab bil ixlaasi, jokkale koog suratul ixlaas, mooy qul huwa allahu ahad, 10 marratin, 10 yoon, maal ixlaasi, nga àndal koog sellal, jàng bu sell, naafila bu dal, jàng fatiha ba mu sell, jàng 10 suratul ixlaas mu sell. Mu ne soo ko defee, yati, dana la dikkal ci guddi googu, xaafun malakin, 100 malaayka, minal ali, yu tukkee ci borom bi, bàyyi ko ci ansamaan. Subhaanahu, tudd naa sellab Yàlla boobu, min qaadirin, ci aji kàttan, Yàlla mi nga xam ne mooy aji am kàttan ci lépp, mufaddali, Yàlla mi nga xam ne mooy aji gën. 100 malaaka yooyu nga xam ne ci naafila bi nga naafila danañ la dikkal. Mu ne laamun Fanweer ba bi jannatin, ñu nga bàyyi ko ci aljanna, yubashirunahu, di la bégal, di la bégal ci lan? Gannaaw bi nga taxawee naafila bi, Yàlla dana la jéggal te dana dugal aljanna. Mu ne laamun, beneen fanweer, mina naarin, yu tukkeekoo ci safara, baxeekoo ci safara, yu aminuunahu, di la kóolutel, maanaam di la ñaanal kóolute ne yow doo dugg safara mukk, muy 60. Kazalika, mu ne ni ki noonu, salaasuuna, fanweer, beneen fanweer, ataw yoo xam ne danañ dëkk li dafi afaatihi, di la jañal, dégg nga, gàkk-gàkk yi, sa mboole mi ñaawteef ak say bàkkaar di la ko jañal. Wa ashratin, ak 10, li manxi makaidi sheytaan, dégg nga, di la tere pexem seytaane. Kon mu nekk 100. Fanweeru njëkk ya luñ la doon bégalee aljanna, yeneen fanweer yi di la xoolul, dégg nga, ci safara ne doo ca dugg. Beneen fanweer bi moom dañuy ñëw di la jañal sa gàkk-gàkk yi, di la ko dindil. 10 wi des ci 100 bi, ñooñu ñooy lay musal ci pexem seytaane an insaanin, dégg nga, bu tukkee ci doomu aadama. Mu ne nazamtuha, bàyyi nee na woy naa woy bi, ràbb naa woy bi, ka durri, mu rafet ba mel ni wurusu durru, wal marjaani, ak wurusu marjaan. Ndaw woy bu rafet. Mu ne ba tey ci guddi googu ku ko taxawee ci ay naafila, nuzulu rahmatin, mu ne Yàlla dana ca wàccee yërmande, nuzulu rahmatil ilahi, wàccuk yërmande borom gi, ruwiya, solo nañ ko ci guddi googu ne Yàlla dana ca wàccee ay yërmande yu bari. Fi zalika layli, ci guddi googu, mu ne li taaxaa ñeel yonent bi uziya, dëgëral na wax jooju, yonent bi dëgëral na wax jooju ne ay yërmande danañ ci wàcc, dégg nga, ay malaaka danañ ci wàcc di la ñaanal yërmande, di la bégal ci aljana, di la koolutel ci safara, di la jañal say ñaawteef yi, di la musali ci pexem seytaane. Mu ne yërmande boobu bari na bari goo xam ne aksara, gën naa bari, min adadi shaari xanamin, dégg nga, ci karawu gàtt Bani Kulaybin, dégg nga, Bani Kulayb. Bani Kulayb daanaka dañoo nekkoon xeet boo xam ne dañoo bari woon ay jur, dañoo bari woon ay gàtt ba kenn mënta xayma seen bariwaay. Yonent bi nee na nag képp koo xam ne joxe na 100 ràkka yooyu ci guddi googu, Yàlla dana la jox ci yiw lu ëpp, dégg nga, karawuy gàtt Bani Kulayb yam. Xam nga benn gàtt rek suñ doon lim ay karawam bari na lool. Ñu jox la ci yiw lu ëpp ay junney junney gàtt ci yiw, loolu kenn mënu ko xayma ci yiw. Te yonent bi nee na guddi googu Yàlla dina ci wàccee ci yërmande ak yiw ci képp ku joxe guddi googu, muy nisfu Shaabaan. Mu ne yaa laxaa, yéemal ci bariwaay, min niamin, ci xéewal. Mu ne yéemal xéewal goo xam ne kenn mënu ko xayma ci bariwaay. Mu ne wa yaxfirul ilaahu, Yàlla dana jéggale ci guddi googu. Wa yaxfiru, dina jéggale ilaahu, borom bi, fiihaa, ci guddi googu, aydan, ba tey sax, ba tey dina jéggale ay bàkkaar ci guddi googu moom borom bi. Li muslimil ummati, ñeel jullitu xeet bi, jullit ñi nga xam ne ñoo nekk ci xeetu ummatu Muhammad, Yàlla dina leen jéggal seeni bàkkaar ba tey gannaaw bi mu leen wàccee yërmande. Mu ne nil naa am nañ faydan, ngeneel, ngeneel goo xam ne xamuñ ñum doy. Yàlla dana la jéggal, dana la jox lu ëpp, dégg nga, yiw ak barke ak yërmande ci gàtt Bani Kulayb yi ni ci bëri. Loolu kon wax dëgg Yàlla ngeneel la, fayda la. Mu ne bam des nag yërmande boobu ak mbégte boobu ci aljanna ak kóolute googu ci safara, Ak jañu ci ay bàkkaar, dégg nga, ak musal la ci pexem seytaane, ak wàccu ki yërmande ak njéggal. Mu ne illa bi kaahinin, bam des nag koo xam ne gisaane kat la, mooy gisaane yi ñi nga xam ne daanaka dañoo daganal seet ci pettaaw ak yi ko niru te Yàlla xaraamal na ko. Gisaane kat yooyu Yàlla du leen boole ci njéggal wi ci nisfu Shaabaan. Wa saaxirin ak aji njabar, njabarkat Yàlla du ko jégal ci guddi googu. Wazaan ak njaalokat, njaalokat Yàlla du ko jégal ci guddi googu. Wa man bihi ak koo xamante ne ñeel na ko al uqulu, maanaam muuru xel, koo xam ne dafa màndi ci guddi googu ba talut jaamu Yàlla, talut naafila, ak njaalokat, dégg nga, ak koo xam ne gisaanekat la, ak koo xam ne njabarkat la, ñooñu ñépp Yàlla du leen jéggal. Mu ne maalahum ñeelul leen ñoom ñépp ñim la limal, mooy gisaanekat yeeg njaalokat yeeg ñi nga xam ne dañuy màndi ci guddi googu ba duñ mën a ànd ak seen sago. Maalahum ñeelu leen amaan kóolute, maanaam amuñ kóolute bu wér ci ne danañ dugg aljana, déedéet. Nazamahu ràbb na way wi, way na ko Barhaamu Cheikh Ibrahim najlul cheikhihi, kay doomi sëriñam, moom baayam mooy sëriñam, kay doomi sëriñam Alxaaji Abdullahi, Alxaaji Abdullahi Ñas, fardi asrihi, kay aji wéet ci jamonoom, maam koo xam ne Alxaaji Abdullahi mi nga xam ne maanaam xutbul fardi la woon ci jamonoom. Summa salaatu, topp ci xiiwal ak Yàlla, jàlla màgg na, xiiwal ak Yàlla googu Yàlla na topp di sax ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jàlla Yàlla mi nga xam ne màgg na ci ay mbiram yépp, wa ala kawe na, ala nabiyihi yal na nekk ci Yonent bi, wal aali ak waay këram, alfudala ña da way gën, waay këram yi nga xam ne ñoo gën keneen ku dul ñoom. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari alazim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.